Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
يقابلني يوم. طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع، وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس.
D'accord, dañuy may espace, dañuy écarter.
Ñëpp ñëw nañu, ah sëñ bi, ñëpp ñëw.
Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne moo bind dund, bind dee, ngir nattuñu, xool ci ñun kan moo ci gën rafet jëf. Ñu ngi julli sëlmal ci rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne ñun ñëpp ci borom bi sub mbokk mooy li xam ne ñu ngi koy bëgg a miin, mooy ñu naan les corps inconnus, mooy néew yi nga xam ne dañoo faatu te kenn xamul seeni mbokk. Loolu la ñu fiy taxawee. Moom ay mbokk yoo xam ne dañuy volontaire, kenn fayu leen dara, waaye dañ koy def fii sabilillah ngir ñëw taxawu leen. Ndax lii su fekkoon ne ñii dañoo faatu, kenn taxawu leen, jullit yëpp ay am bàkkaar. Maadaama am na ñu leen taxaw rek, day wàcc ñeneen jullit yi. Loolu mooy fardu kifaaya. Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mbokk yi nga xam ne ñooy taxawee loolu, Yàlla na Yàlla fay leen ngeen di fay. Ñi fi ñëw tam nga xam ne sàkku tiyaaba, sàkku yiw moo tax ñu ñëw fi, tiyaaba yi ñu ci wut, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Ndax ku ne xam nga ne lii moom des ciy defaroo, lii day defar sa xol, waaye dalay may ay tiyaaba yu baree bari. Ndax ku ne xam nga ne benn néew rek, boo fekkee fu ñu waajalee benn néew, sangu ko, jullee ko, sul ko, am nga ñaari montagne Uhud, xiratayni. Léegi boo jëlee 47 néew yi, 41 néew yi, nga xam ne am na 37 bébé, 37 bébé ak 7 yoo xam ne ay góor lañ, ak 4 yoo xam ne ay góor lañ, soo ko boolee mu nekk 41. Xam nga ne loolu néew bu nekk soo ko calculé ñaari montagne Uhud, loolu ñaata la? Ku xam montagne Uhud ni mu toll ak ni mu diisee, tiyaaba yu toll noonu moo waral mbokk yi bëree bëri bàyyi seen nelaw, bàyyi seen yitte, ñëw fekkee lu mel nii. Bu tay bi nag dafa yéeme, bu tay bi dafa yéeme, ndax li ci yéeme mbokk yi mooy bébé. Bébé naka lay nekkee inconnu? Man de man jaaxal na ma, franchement parler, man jaaxal na ma. Bébé, ah, Yàlla moo xam nag, Yàlla moo xam. Mais bébé, bébé xanaa kay jógul ci asamaan jaan ci kaw suuf. Mën nañ comprendre mag sax xëy na boo xam ne mën nga dox yoroo carte d'identité, yoroo dañ mën nañ comprendre. Mais bébé 37, subhanallah, hada shay'un ajib. Mbokk yi, li mbir mu yéeme la, lii lu ñu war a gëstu la. Lii di ñaan y a anguille sous roche, y a anguille sous roche, y a quelque chose. Lii nag autorité dañ cee war a jóg. Comme dëkk bi dañoo woote jub, jubbante ak jubal, lii nañ ko war a lijjanti, nañ ko lijjanti. Wala am Sénégal lii nii 95% musulman, muy am ay bébé yuy faatu, ay nit yu faatu, kenn xamul seen identité. Loolu lu yéeme la mbokk yi. Kon lii lu ñu war a def baas la, gëstu ko ba xool mbir mi fan la, lan moo ko waral. Kon loolu ñu ngi interpellé autorités yi, ñu xool ko bu baax a baax ba xam la moo ci nekk. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, néew yi ñu waay jule, Yàlla na Yàlla yërëm leen, jéggal leen. Ndax ñii de man dama naa am nañ sens, ñii kenn xamu leen, ñi fi ñëw ñëpp kenn xamu leen, dañu fi ñëw ngir Yàlla rek. Te gis nañ fi ay jëmm yoo xam ne am nañ njort bu rafet ñoo ne bu ñu ñaanee Yàlla, Yàlla nangu ko. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Nit ki bu faatoo, 40 nit yu dul bokkaale Yàlla subhanahu wa taala, bu ñu la tiimee di la jullee, bu ñu ñaanee Yàlla daf koy nangu. Te loolu ñu ngi koy am njort bu rafet ci mbooloo mi. Yàlla na Yàlla nangu ko, Yàlla na Yàlla yërëm leen, Yàlla na Yàlla dëgëral seen lam. Bu ñu duggee seen bàmmeel, bu leen malaaka bi laajee, ñu mën a tontu, incha Allah. Su ko defee mën nañ jublu si julli bi, incha Allah.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ah waaw, amul benn problème, jëlal sama numéro après, loolu du problème, incha Allah. 77 230 230 76 05 76 05. Neen ngeen dem, neen ngeen dem.
Oustaz Mohamed Gueye jiite mbooloo mi nga xam ne ñooy toppatoo ñi nga xam ne ñoo faatu te seen mbokk yi gisuñu leen.
Wax liggéeyu tey bi nan la demee?
Waaw, liggéeyu tey bi day ñu ngi amoon tey hôpitalu Roi Baudouin bu Guédiawaye. Amoon nañu fa 40 doomu aadama, maanaam 40 bakken ak benn. Ñu xëyee suba sana yoon suñu borom defal ñu toppatoo ñëpp ni ko lislaam santaane, kenn par kenn, na mu gën a rafetee. Kenn ku nekk lislaam la mu santaane ci yow ñu defal la ko ci wàllu càngaay, gannaaw ba ñu la sangee, dugg la ca oto yu mucc ayib, indi leen ba fii ci armeelu Yoff, jullee leen, mooy ñaanal leen, jébbal leen seen borom. Loolu mooy liggéey tey ji.
Te dañoo gis ne xale yi dafa bari léegi, bari waayu xale yooyu lan moo ko waral ak naka ngeen leen di?
Waaw, su ngeen dégloo élimaan bi xaw na ko junj, maanaam inconnu ni liir moom mbir mu yéeme la. Te bu ñu xoolee jamono yi, maanaam day mel ni que ñoom ñuy gën a bari sax mag ñi. Xam nga de soo jëlee 37 bakken lépp nekk liir, ñooñu sànniwuñu seen bopp, mënuñu dox, demuñu, dikkuñu. Xanaa kay ay doomu aadama ñu leen def inconnu, ñu leen jur sànni leen. Di yooyu nag di façon lay amee. Benn ki jur jur sànni ci mbedd mi, ñu far yóbbu hôpital, kooku mooy benn bi. Ñaareel bi itam mën na nekk hôpital, juddoo fa, bakkanam war defoo ci biir hôpital, mu bàyyi fa liir ba ñu ne ko demal, demal ñëw jël sa liir, war a fay, mu bàyyi ko fa. Kooku mooy ñaareel bi. Ñetteel bi itam, nit ki mën naa, maanaam mën naa entre hôpital fekk dafa nekk jigéen wérul, suñu borom dogal mu am fa doom, bakkanu xale bi des fa, mu nekk fa, am lu mu war a fay, amal ko hôpital bi. Fay boobu mu war a fay te fayu ko, dina jaral ñu bàyyi fa liir yi. Loolu ñetti anam yi liir yi ci la ñu nekk hôpital. Liir moom liir yi mu ko def inconnu, waaye ñoom seen yoon nekku ci, defuñu, demuñu, dikkuñu. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla lu mat a xool la, lu mat a lijjanti la, comme ni ko imam bi waxee léegi. Mbir mu yéeme la, waaw, mbir mu doy waar la.
Liggéey bu rëy bi ak li ci am yëpp, naka ngeen koy doxalee ak boobaak léegi ñaata ngeen fi jot a defagum?
Waaw, liggéey bi day wax dëgg Yàlla du ma ne métti na, ndax ala kulli xaalin moom mu neex mu naqari, ku gën àddina fokk ñu toppatoo ba jébbal sa borom. Kon su amee coono itam dañ koy nangu rek te ñu xam ne noonu la mën a demee. Boobu ak tey nag sooy xool li ñu am ci ay bakken nekk na 1420. Defe naa loolu mooy 1000 bakken ak 820 tey jii. Ñu nga xool 1000 bakken yoo xam ne dañuy xëy faatu te kenn xamul leen. Loolu yéemewul. 1000 laa wax de, maanaam sooy xool 2000 yu manqué tuuti. Booy xool encore ni ko mbokk moo waxee léegi, semaine bii ñu nekk nii, benn semaine bii ak bi ci ginnaaw, li yéeme mooy amul benn dimanche boo xam ne day jot te demuñ ci benn hôpital denc fa ay inconnu. Bii moo mujj tey, bee passé ñu ngi woon Saint-Louis, bu démb bi samedi démb ñu ngi woon Mbour, tey ñu ngi nii Dakar, te bu subaa beneen mën na génnaat. Kon sooy xool mbir dafa mel ni ki mbir mi dafa dolleeku, wàññeekuwul, kanam la jëm. Coono yi ñu ciy daj nag, bu ñu ko mënee tuddee coono, dina am ñaari anam. Anam bu njëkk bi, faral naa di ko wax, ku ci am kenn koo xam ne kii borom bi moo la nattoo kooku génn àddina te mu bokk sa njaboot, mën na mu nekk sa doom wala mu nekk sama doom wala mu nekk waajur wala ku mu mën a doon, loolu am ngoor koo toppatoo ba jébal ko boromam. Coono yaa ngi cay daj, ngeen baal ma àq, ba jël ko boromam lu ne di nga ko def te day ànd ak rek ñu jàppale la. Kooku benn mbir la. Ñaareel bi moom, loo koy waajale ba jébal ko boromam, yan mooy ngay am ba waajal ko, mu nekk ay mbir. Mbir yooyu yëpp nag suñu borom dogal na ñun ñoo koy gàlloo, mu des nag la war a suul lu mat 40 nit ak benn, mooy fan la war a bàyyee ko. Néew bu nekk sooy xool, soo ko doon waajal tey tey tey, war ko waajal kenn ku nekk nga war ko waajal ba jël ko boromam. Waa na ko dem benn journaliste, soo ko moomoon sa kër, boo deful ndànk, soo paree di nga li ngay ñàkk, bu ñu ko mën tuddee ñàkk, dina mot 100 000 francs. Waaye ñoo ñu am ci ñiin ñëpp tey li ñu ko waajal, ñun fan la ñu koy jëlee? Fi ñu koy jëlee, suñu borom dimbale nañu ba suñuy poos ak jullit yi nga xam ne bu ñu dégg annonce bi, kenn ku nekk làmba sa poos joxe, rawatina jigéen ñi. Mbokk yi, rawatina jigéen ñi, jigéen ñi li ñuy def ci liggéey bii, góor yi jàmbale, mais jigéen ñi liñ ciy def genn wàll bi soo ko xaajee ñett fekk fa góor ga. Kon dañu leen di ñaanal Yàlla, kontaan lool nag.
Ñaan suñu borom fay leen tiyaay ba na ma gën a bare. Waaye nag bokk liggéey bi daal, képp ku ci dugal sa loxo, def nga ko fa nga ko war a def, dugal nga ko fa nga ko war a dugal.
Loo leen di xaar ci nguur gu bees côté ndimbal? Parce que gis nañ ne nguur bi fi jóge woon, ku ci Marème, soxna Marème Faye Sall, am na benn ndimbal bu mu leen def mos a defal. Waaw, léegi nag ñu ngi laaj par rapport ak état bu bees bi ñëw sampu, ndax liggéey bi ngeen liggéey ñoom it yëg nañ ko, est-ce que tamit ñu ngi leen di bàyyi xel?
Wax naa
loolu amul aussi ngeen laajte, ngeen lancé message boobu.
Waaw, wax naa ko démb sama benn mbokk. Li ñuy xaar ci nguur gu bees gii. Gis nga nguur gu fi jóge, nekk nañu ak ñoom lu ma 10 ans, 10 at. Dëgg moo neex Yàlla. Amul lenn loo xam ne lii bàyyiwu koon na ci ñoom ñëw ci ñun. Nguur gi laa wax de. Amma première dame Marème Faye Sall, kooku moom dañ koy wax gàcce ngalaama. Kooku boo gisee tey ñu mën a liggéey tey, lépp lu ñu oto yi gaari nii, lépp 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 lu ñu yore la, lépp lépp lu ñu yore ci moom la bàyyi ko. Kon nguur mësuñu wax dara ci àddina, dara diiru 10 ans te ñu ngi doon liggéey. Bu ñu joxoon nag wala mu jàpp ci, dañuy nangu, dañuy jël, waaye nag mësuñu ko jox. Ah, terewul loolu moom xëy na Yàlla moo dogal loolu. Nguur gu bees bi itam lii bind ay leetar ak laas ay message ak ñoom ñoo ñu gën a xam lii mooy lan, xam nañu ko bu baax a baax, xam nañu ko bu baax ba état amul lenn loo xam ne lii ëmp ko. Bu ñu ñëwee dugal ci seen loxo, alhamdulilah, lu ñuy nangu la, lu ñuy gërëm la, lu ñuy kontaan la, lu ñuy te loolu moom lu leen war la. Gis nga li ñuy def nii, ñoom la war, ñoom la ñu jàppale. Kon nag buñ ci dugalee seen loxo jàppale ñu, alhamdulilah. Te jàppale ñu mooy jàppale peuple Sénégal rek, du ñun. Ñun laaju ñu xaalis boo xam ne dañu koy jox ñu koy dugal suñu poche, déedéet. Li ñuy laaj mooy ñu jox ñu ay moyens, mooy yoo xam ne yi su amee koor yi ñu yóbbu leen jàmm ak salaam rek la ñuy laaj. Kon nag liggéey baa ngi ni, ñoom xam nañu ko, gis nañu ko, incha Allah buñ ci defee alhamdulilah. Te loolu lañ seen séntu ci ñoom, loolu rek la.
Léegi yéen kàddu ngay jeexalee, en même temps di bëgg a jàpp ci liggéey bi, yéen numéro lay
jox.
Kàddu yi may jaaxle daal, ginnaaw ba ñu gërëmee mbokki seen taxawaay, taxawaay bu mucc ayib, rawatina yéen ñii liggéey bi tey, maanaam yéen ni ngeen koy lancé di ko jottali ba liggéey bi toll foo xam ne fii wax dëgg Yàlla addina bi yëpp ñoo koy gis. Ñun loolu mënuñu ko, yéen ñu koy defal. Kon dañu leen amel ngërëm, amel leen cant, amel leen ñaan ci seen taxawaay yooyu la. Depuis nag bi liggéey tàmbalee ba tey yoon loolu mooy seen taxawaay, mosu leen yox yox yi. Kon nag li leen te wax ne ballighu anni walaw aaya, na ngeen jottali doon toon benn aaya la, yéen mbir mi yéen a koy jottali. Kon loolu seen ngërëm la. Ñaareel bi li ci tegu mooy itam hôpital yi nga xam ne ñoom la ñuy jokkal ñu jëbal koor yi, donte ko ne seen warugar la ñuy def, comme ku mel ne ko hôpital Roi Baudouin bii tey amel nañu leen gërëm ak ci des yëpp, ndax bu leen neexoon ñu dajale koor yi def leen nañu leen doon def, donte kon loolu teguwul ci yoon, ndax loolu moo amoon te ba tey sax am na fu muy am, am na ñu nangul jox koor yi. Kon hôpital ñu leen di gërëm, sant leen. Ñetteelu cant bi nag nga xam ne ci lay tëjee mooy xale yi nga xam ne ñooy xëy ci liggéey bi fajar, futteeku, bàyyi seen lépp, te kenn koo ci gis mu ngi bàyyi atelier wala mu nekk ci béréb ba muy liggéeyee. Saa wu ñu leen wooyee ñu fette ko fii ba ci région yi, téye ci liggéey bi, def ci wasu ci àq di ci sonn, te ñun joxuñu leen benn 15, ndax amuñu ko sax ba ñu koy joxe. Day nekk ngir Yàlla rek. Ñoo dañ leen gërëm, sant leen, ñaanal leen Yàlla. Ndax ñu gërëm yëpp, di gërëm ilimaan yëpp yi ciy wax, di ñaax nit ñi, di leen gërëm yéen ñii moom lay tëjee, yéen ñi nga xam ne yéen jottali kàddu gi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yéen, Yàlla leen Yàlla fay, jazakumullahu xayran. Waaw, numéro yi ñun daal ñetti numéro daal mu ngi nii, ñetti numéro yoo xam ne moom ku ci dugal jàpp nga ne loolu dugg na ci liggéey bi. Boo dul ñetti numéro yi beneen amul. Ba mu des nag ñun bu liggéey amee ñu ne numéro yi ngeen gis nii ku ci dugal dina ñun dinañ ko jot bu liggéey amee, mooy yéen ñi ci ngeen bokk. Mais amaa numéro yi nga xam ne ku ci jot sa xaalis ñu jot ko, sama numéro moo ci jiitu, mooy 77, da ngay def 6 5 6, loolu mooy nekk 656, nga def 3 1 mooy 31, nga def 5 1 mooy 51, 656 31 51, ko muy benn bi. Ñaareel bi mooy numéro kii taxaw nii, tur bi Mouhamad Gueye la, Mouhamad Gueye. Ñaareelu numéro bi mooy kii taxaw nii, mooy Lamine Mandia, kooku mooy 77 573 5 7 3. Yaa ngi dégg? 573 50 59 16, 5 9 1 6, 573 59 16. Boobu leer na. Ñetteel bi mooy bu Camara, kooku mooy 77 511 5 ñaari 1, 511 500 511, waaw, 38 59. Maa ngi jégalu, 511 38 59, 5 ñaari 1 3 8 5 9. Yii daal mooy yi nga xam ne moom sala ku ci jokk wala nga def ci dara day egsi.
Dañuy gis publication bu amee ku mel ni Madior def ay.
Loolu laa wax léegi, maanaam bu fekkee ne liggéey am na, Maajoor moom day dugal numéro, yow mi itam da ngay dugal sa numéro, yow itam moom ku ci dugal incha Allah ba lépp lu ngeen jot ñun dañu ko jot. Loolu moom ñu ngi koy seedeel mbooloo mi yëpp, yéen ñii, yow ak Maajoor lépp ak ñi des. Waaw, boobu mooy sa bopp, 600 614 92 04 mu Maajoor. Kooku mu itam wax dëgg Yàlla bu liggéey amee dañu koy jot. Sa bos mooy ban? Kon bu Maajoor baax na. Aywa, jazakumullahu xayran. Kon jërë ngeen jëf, ñu ngi gërëm ñëpp, ngeen baal ñu àq. Waaw, jërë ngeen.
Fii ci armeelu Yoff dafa yéeme. 37 bébés inconnus, loolu doy na war. 37 bébés, 4 daal mooy ay adultes. Man nag, comme ni mu leen ko waxee, damay liggéey rek pour Sénégal, ndaxte man maa yoroon brigade des mineurs. Lépp lu dal xale rek man dal na ma. Bi ñu ma waxee nombre bi tey, dama yéeme, dama jaaxle. Comment se fait-il que mu am 37 bébés ci biir Sénégal te xamuñu ñan ñoo leen jur? Du yoon. Un ñi réewle xale yooyu wala boog ñi nga xam ne ñoom ñoo ko génneel seen bopp, ngeen baal ma ci wax ci. Ñu dem morgue ba, morgue ba hôpital la, organisation la, ku fa dugg war nañ ko xam. À la porte y a les gardiens. Bu ñëwee indi benn affaire, war nañ xool ba xam lan la ñu indi ci biir ab hôpital bi. Bu ñu jógee foofu, fan lañ jëm? Ca morgue ba. Morgue ba am na chef, mais bala ñoo indi nit di ko dugal ci ay tiroir di ko glacé, mais xanaa da nga jël identité ko indi pour ñu mën a remonter jëm ci kaw. Je n'ai rien contre le directeur de l'hôpital, mais kooku moom moo war a organiser waat service am ba nga xam ne nii dafay wax ay employés am, képp ku ñu indi ci morgue bi war nañ jël seen identité, xam fan lañ jógee ak naka la génne àddina. Xëy na suñ ko xamul sax amul problème, mais loolu nañ ko xam, nañ am identité bi. Man daal loolu laay sànni comme message. Man maay le commissaire Mamadou Sylla Sy, anciennement chef de la brigade des mœurs et des mineurs. Nee naa leen sànq, lépp lu laal xale ba nii maa ngi retraité, mais daf may laal, te su ma ci mënee sànni sama loxo, dama ci sànni sama loxo, damay dem ba jeex. Jërëjëf.
Jëmm ji taxaw, ku nekk war na ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, ndax bari naa ay xarit yoo xam ne nekkoon nañ ci naka sudul noonu, ñii xamuñu lu xew ci àdduna. Yàlla jëmm ji tax na ñu bëgg barab bi ba dimanche gu jot ñun ñi ngi fi. Mais tey lu yéeme mooy 37 bébés yi ñu wax. Mun naa gëm ni mag mun naa génn sans carte d'identité décédé, mais ay liir, loolu dafa yéeme. Mohamed mi ngi def liggéey boo xam ne liggéey bu am solo la, te comme ni mu ko waxee rek, état bi buñ ci ñëwee day fekk si ko ci loo xam ne ku ne di nga ci jaar, am nga ci sa bés. Ñi nga xam ne gisuñu seen mbokk, mu volontaire xeex ko ay at, joxuñu ko papier ba ñu jox ko ko. Boobu ba léegi mi ngi ci mille et quelque ay doomu aadama yu doon dund génn àdduna, gisuñu seeni borom, mu ñëw taxawu leen. Ay bonne volonté ñëw ci wóol julliteem la ko ñun ñu wóoloo ba lu mu nekk ñëpp nekk ci, ñu ñëw jébbal leen seen borom. Kii moo am mérite. Waaw, buñ naan mérite, jëmm ji moo am mérite. Yàlla na ko Yàlla fay. Yéen ñii di fësal lii tamit, Yàlla na Yàlla gën a jàppale. Mais jàppal ni daal ñi ngi ci kanamam, ñi ngi ci ginnaawam. Wallaay, ndax mi ngi liggéeyal diine, mi ngi liggéeyal askanu Sénégal, ndax ay jullit lañu, ñii kenn xamul lu ñu doon, ñëpp mu boole leen, defar leen, ñëw jullee leen, jébbal leen seen borom. Yàlla na ko Yàlla fay. Jërëjëf. Man Moussa Sène laa tudd. Waaw, jërëjëf, merci.
Secrétaire général de l'association pour la perfection et la miséricorde. Donc c'est une association qui s'occupe du lavage, de la prière mortuaire et de l'enterrement des morts musulmans dont l'identité et les parents seraient inconnus selon les préceptes de l'islam. Donc, c'est une association que nous avons créée en 2011. Nous avons eu le récépissé en 2011 et depuis le 1er avril 2012, nous avons commencé le travail. Aujourd'hui, nous sommes à 1420 corps enterrés. Bon, pour la cérémonie d'aujourd'hui, c'est 41 corps. Donc, il y a 37 bébés et 4 corps majeurs. Donc, on les a récupérés au niveau de la morgue de l'hôpital Roi Baudouin de Guédiawaye. Ce mois-ci, nous sommes à notre troisième cérémonie d'enterrement parce que le dimanche 4 août, on était à Saint-Louis, nous avons 4 corps là-bas. Nous avons procédé à l'enterrement de 4 corps inconnus à Saint-Louis, dimanche 4 août de 2024. Hier, samedi 10 août 2024, nous étions à Mbour. Nous avons procédé à l'enterrement de deux corps inconnus. Aujourd'hui, nous sommes à Dakar pour 41 corps inconnus. Donc, depuis le début de l'année, nous sommes à 104 corps. Pour le moment, depuis le 1er janvier jusqu'à la date aujourd'hui, 11 août 2024, nous sommes à 104 corps enterrés. Donc, c'est une moyenne, si on regarde depuis le début de notre travail, c'est une moyenne annuelle de 118 corps que nous enterrons.
Qu'est-ce qui est de si spécial par rapport aux 37 bébés?
Aujourd'hui, nous avons exceptionnellement 37 bébés. Et généralement, ces genres de cas, ce sont soit des infanticides ou bien des abandons. C'est ça qui fait que dans les morgues, on trouve des bébés. Normalement, un bébé ne doit pas être un inconnu. Parce que déjà, les parents sont connus. Peut-être c'est un cas d'infanticide ou bien un cas d'abandon en fonction de les frais d'hospitalisation. Peut-être les parents n'ont pas assez de moyens pour s'occuper des frais d'hospitalisation et en même temps de s'occuper du corps. Peut-être qu'ils ont choisi
C'est avec quel moyen l'association marche?
C'est une association à but non lucratif. Donc, généralement, ce sont les dons. Ce sont des Sénégalais comme vous et moi qui donnent leur contribution. Et une fois qu'il y a une cérémonie comme ça, si les gens lancent l'appel à travers les réseaux sociaux, les bonnes volontés au niveau du Sénégal et de la diaspora participent, surtout, exceptionnellement, surtout les femmes. Les femmes, il faut vraiment qu'on les remercie. Parmi toutes les personnes qui contribuent, c'est les femmes qui sont en majorité. Là, c'est le lieu aussi de les remercier pour leur contribution, des femmes du Sénégal et de la diaspora. Nous sommes en contact avec des Sénégalais qui sont à l'extérieur et qui contribuent, surtout la jeune féminine. Il faut vraiment les remercier pour leur contribution.
Un message pour ceux qui veulent vous aider, là où ils doivent passer.
Voilà, pour toute personne qui souhaite faire un don à l'association, ils peuvent nous contacter à travers ces trois numéros. Il y a le numéro du président qui est Oustaz Mohamed Gueye, qui est 77 656 31 51. 77 656 31 51. C'est le numéro du président Oustaz Mohamed Gueye. Le mien, c'est 77 573 59 16. 77 573 59 16. Lamine Mandiang, le secrétaire général. Le troisième numéro, c'est Oumar Kamara, 77 511 38 59. 77 511 38 59. Maintenant, par rapport aux nouvelles autorités, je pense qu'ils sont là depuis à peu près 4 mois et demi. Nous leur laissons le temps d'apprécier notre travail. Et je pense qu'après leur appréciation, elles pourront prendre les mesures idoines concernant l'association. Mais dans notre ligne de conduite, nous ne faisons pas de quête et non de demander des lettres et demander des subventions ou quelque chose comme ça, ça ne fait pas partie de notre ligne de conduite. Mais pour toute personne ou toute autorité qui souhaite contribuer au travail de l'association, nous sommes preneurs. Et nous remercions aussi les autorités hospitalières, hein. Il faut vraiment, c'est le lieu aussi de les remercier. Depuis que nous avons commencé le travail, ça fait 12 ans et demi maintenant, à peu près 12 ans et demi. Tous les hôpitaux que nous avons eu à fréquenter ont vraiment collaboré avec nous et dans la bienséance et dans une franche collaboration. Et c'est le lieu aussi, le moment aussi de les remercier. Parce que n'eût été leur collaboration et leur support et leur aide aussi, peut-être nous n'allons pas pouvoir faire notre travail correctement.